Fall Awa Diop ca Touba. Thiat door na génnaat. Ndeysaan, Youssou fayu na. Thiat day xeex, door mu daan wala doom. Attention, Thiat day xeex, jàppante nañ. Youssou li mu bëggoon am na ko, jàpp na ci ngemb li. Youssou Ndour jàpp na ci ngemb, Thiat jàpp na ci ngemb, léegi mu jeex. Ñu ngi xeex ñoom ñaar, Thiat Daouda Fall ak Youssou Ndour. Ndeysaan, ñu ngi bëre ñoom ñaar, ku nekk jàpp nga sa ngembal morom. Thiat lañ jàkkaar lool, Youssou wañu woon ginnaaw. Ndeysaan, di combat bu am solo, journée Modou Baye Fall, borom Xelcom automobile, première entrée. Macha Allah, stade bi neex na, am na ambiance, nit ñi wusi nañ ko. Diggante Thiat ak Youssou Ndour bu Lébu gi, tombeeg lundi le 6 juin 2022 fii ci Iba Mar Diop. Ndeysaan, Thiat a ngi door, Youssou ngi door. Ndeysaan, ñaari xale yi dañuy xeex, dañuy bëree. Thiat, balaa nga xeex jàppal bu gën a wóor. Attention, mi ngi koy xar, mbaar na ko. Youssou Ndour da koy daan, war na ko ndombo. Thiat war na ko ndombo, da koy daan, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Thiat Daouda Fall daan na Youssou Ndour. Laa ilaaha illallaah, waxoon naa la ko. Thiat Daouda Fall daan na Youssou Ndour, jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Thiat Daouda Fall